Sonko moo campagne, ñaq aw ñaq, xeex xeexam. Ba de ba mu dugg ci assemblée bi. Pourtant assemblée nationale amul lu fa Sonko déggul ci àddina. Est-ce que mas na faa poñe kenn ne ko li ngay wax Sonko?
Amut.
Pourquoi? Moom man Sénégal dafa dem ba bëgg a dagan ne Sonko ñaaw yaay la. Lu ko waaye wax dagan na. Mais Jomaay moom lu ko nit wax ñu ne lu tax mu wax ko. Man Jomaay nee naa ko bébé rek. Ñu ne àdduna day tukki. Pourtant Aïssatou Diop Fall. Xam nga lu muy woowee Sonko? Usub bébé. Usub bébé rek la koy wax. Mas ngaa dégg benn sénégalais ne lu tax mu koy wax bébé?
Déedéet.
Day mel ne léegi saaga Sonko, xas Sonko, jël ay nit naan kii moo jur du moo jur doomi diw yi, day def lii lu ne. Loo xalaat ci àddina rek ñu ngi koy teg ci deru Sonko bi. Pourtant daa mel ne dafa normal. Jomaay boo nee Bassirou Jomaay bu leen ko wóolu. Mëtta wóolu, maanaam ñu ne lu tax muy wax lii Jomaay, ay li muy wax Jomaay dafa ëpp. Te pourtant lu ko ëpp la Sonko dékku. Mu di ko dékku, di ko dékku ba Jomaay dégg ci président. Mais daal man ni ñu bëgg a daganalee wax Sonko lu ñaaw, bëgg a araamal ne Jomaay moom bu ko kenn wax dara mooy rafet yaay. Loolu naqari na ma. Li ma si jàngaat akus néew mooy kan mooy Jomaay? Mooy ki nga xam ne Sonko biñ ko nee liste baa ngi nii, la ne waa Pastef fa ciy nekk. Ay ñoom ndax ay ñoom procureur Aliou Ndao, ay Mayabé Mbaye, ay doyen Alla Kane, ay Cheikh Bara Ndiaye, ay Maïmouna Bousso, ñooñu la dem jëli. Ñi ci des ay coordonnateur Pastef ñoo leen dugal, mooy département yi. Amul koo ci naan kii lu mu bokk ak Sonko ñu la koy wax. Mais Jomaay moom bi mu amee, xam naa daa romb liste bi rek këf ko. Maanaam am ci accès rek, lu gaaw gaaw doomi bàjjanam la ci dugal. Waaw, maanaam kii ma doon poñe nii di wax doomi bàjjani Jomaay la, te Jomaay ko dugal ci liste bi. Maanaam Pastef deful ay réunion ba dugal ko de, moom Jomaay ko dugal ci liste bi, te doomi bàjjanam la dugal. Nga xam ne bi ñu ko nee, bi mu rombee liste bi fakastaloo ko rek, lu gaaw gaaw rëdd na ci doomi bàjjanam jàpp. Maanaam loolu la lay jox. Li ci des nag mooy moom dafa war a xam ne Jomaay ma dëkk Njagañaaw, di doomi góor ga Saar ak góor ga Fay, dëkk ca Njagañaaw, Njaay Njaay. Ak maanaam Jomaay moomu doomi bàjjan la. Njagañaaw la dëkk. Man Jomaay moomu awma ci moom soxla. Awma ci moom soxla. Waaye Jomaay mii nag may wax moom mooy koo xam ne dañ koo dénk procès, dénk kom réew. Sénégalais yëpp bokk ko yem ci moom. Man nag wax dëgg Yàlla, su ma saxawee ci hémicycle ma ne bu leen wóolu Jomaay, sañ naa ko. Ndax maa doon wër fépp naan wóolu leen Jomaay, mat naa wóolu. Wax dëgg Yàlla ak àq bi ma amee ak sénégalais yi, su ma demee ba xam ne waa ji ma doon wax nañ ko wóolu matuta wóolu, damaa war a wëraat. Man damaa war a def sax tournée nationale ak internationale naan bu leen wóolu, maanaam tournée boo xam ne bu leen wóolu Jomaay mëtta wóolu dong laa koy tudde. Parce que maa doon wër ne wóolu leen ko, maa dem Louga ne wóolu leen Jomaay, dem Ndar ne wóolu leen Jomaay, ah dem Mbuur ne wóolu leen Jomaay. Su ma demee ba gisatuma lu ma xam, du ma ne bu leen ko wóolu. Loolu lu ci ne Bañ fetal ma fa.
Dem Daaru Musti bañ fetal la.
Dégg nga, bi may wër naan nañ wóolu Jomaay, nañ wóolu Jomaay, mas ngaa gis benn mbokk Jomaay bu def vidéo wala mu toog ci plateau wala mu def ñu ne cortège be waa kër Jomaay fa nekk, ña ngay wëral Jomaay di ko campagnal?
Déedéet.
Jomaay moomu ñu bàyyeeloon ñu koy wëral di ko campagnal ba mu neex nag, ba mu falu, ñu ñëw ne léegi puus leen, maay doomi bàjjanam, maay doomi nijaayam, man la bokkaloon nii. Xanaa xamoo Jomaay esprit bi ko def loo sax fondation yi, loolu la. Mooy falu puus Sonko, puus waa Pastef, dem jëli sama maa ko tudde doom, ñëwal ci palais bi, yaa ma tudde doom, ñëwal ci palais bi, yaa doon létt sama bàjjan, ñëwal ci palais bi, sama baay mayoon nga ko soow, ñëwal ci palais bi, yaa doon joxe njër ni li. Maanaam noonu la palais boo demee ay Ngiig Fay, ay Mor Sarr, ay Léon, ay nu mu tudd, ay Diomaye Faye, turandoo yi Jomaay yi ñëpp a ngi ca palais ba. Léegi nag bu fa jëlee xarit yeeg ñam bokkaloon classe ak ñam doon sàmmandoon nag yaag, maanaam ña ko doon may ndox ci robinet baak ñëpp, mu dugal leen ci palais bi. Léegi jabar yi bu ñu toogee nag waa léegi yow noonu bëgg a def, bu naan noonu lii moom maanaam affaire rupture, waaye bu ñu fontoo de luy rupture, rupture nga jël sa xarit yëpp jox ñu dara, looloo ko obligé mu defar fondation. Parce que boo jëloon, boo fekkoonte ne affaire bi l'homme qu'il faut à la place qu'il faut la, boo waxee sa jabar mu ñëw mu muñ. Waaw, mais comme gars yi dañ ñëpp mos na, mais da nga naan sa jabar il faut ñu mos ñoom.
Macha Allah.
Loolu rek la.
Jërëjëf Cheikh Bara. Kon defe naa ne xeex ba nett li nga ko wax nga na nga xam ne noonu la demee, delloo boot nga say loxo. Kon Amy Ndiaye ñi bi da ngaa jàng ci Amy Ndiaye ñi bi pour mën a échapper yenn yi.
Dama koo jàng.
Waaw, loolu baax na. Cheikh Bara, renégociation, renégocier nañ contrat yi. Am na yoo xamante ne bi dellusiwaat na ci loxoy Sénégal, donte nag am na ñenn ñoo xamante ne bi man damaa xamul man ban réew lañ dëkk, ndax Sénégal lañ bëgg way laa ñoom beneen nationalité lañ, wala am na ñoo xam ñu ngi koy ñaaw. Noo gisee yëf yi nga xam ne man démb dañ ne woon mënta ne, tey mu ne?
2016 lañ ne woon mënta ne.
Mënta ne.
2026 mu ne.
2026.
Ñu 10 at.
Noo ko jàngat?
Waaw, émission bu ma mës a def nag di wax li may bëgg a wax ni moom a gën a neex.
Ah bon?
Waaw.
Aywa.
Mooy dañoo xeex, ñi naan jëru ko, ñi naan la am nga kër ak oto, looy toppee Sonko ba mu lay dugal kaso, li ñi ñaa ngi lay saaga ci mbedd mi, looy def nii, Sonko jërut lii. Waaye da ngay dem ba mu yàgg nag, léeg-léeg sax sa xel na ñii li ñuy wax est-ce que du dëgg? Waaye day dem ba mu yàgg nag ay mbir xew, mu wóor la wóoral Yàlla ne maanaam li nga doon xeex moom pertoo ko, te li nga doon xeex rëccu woo ko. Lii may wax nii da cee bokk.
Ah bon?
Waaw.
Aywa.
Ndax noonu Sonko bi ñuy ànd ak moom, wax dëgg Yàlla, maanaam jàpp ne mën naa defar Sénégal te ñu gëm ko suñ aqulaay taxalaa rek moo nu booleeg moom. Mën naa nekk sax nit koo xam ne buñ ko woo duñ ko jot, buñ ko bëggee gis duñ ko gis, te buñ ko laajee duñu jox, te buñ xewlee du ca ñëw. Kon xam nga daanaka kooku mën ngaa wax séqu leen dara. Waaye am yaakaar ci moom ne su ay pexeem joyee réew mi dox. Moo tax ñu ne kii ëpp naa seetaan. Ku ne jël saw yat, ku ne jël sa morsa topp ci yëf yi di doxal. Dafa am nag ay mbir yu xew ci 2 ans bi Sonko faloo ak tey. Vraiment loo xam ne Sénégal dem na bokk, maanaam jeex na, ñàkk jeex na, Sénégal dem na, loolu mooy li wér.
Ah bon?
Te lii may wax nekkul ay théorie, moom biteel bii ma tiim ñoo yem.
Ah bon?
Kenn mënu koo weddi. Waaw, te nag ba ma naa ko développé ba mu leer.
Aywa.
Xam nga li njëkk mooy Sonko daf ñoo li ñuy wax élevé bi, maanaam Sonko, maanaam Pastef université la. Maanaam Pastef école la, université la.
Ah bon?
Bu ma waxee école, xam nga baatub élève. Sama professeur dafay wax élève mooy maanaam koo fekk mu nekk ñu jox la xale nga élevé ko, élevé.
Waaw.
Élevé mooy élève, mooy dañ koy élevé, dañ koy jël jële ko ci benn niveau bu suufe, yéegee ko. Amul kenn ko bokk Pastef koo xam ne sa niveau bi nga fa duggee woon ca nga taxaw ba tey. Élevé nañ la. Boo demee ba ca kaw biñ faloo léegi mbir yaa ngi nii, léegi da ngay étudier. Étudiant mooy étudier. Maanaam bi nga egsee ci mbir yi nga étudier ko. Looloo nekk Pastef, mooy élevé ak étudier. Léegi parce que man wax dëgg Yàlla zircon, Sonko laa ko dégg de.
Zircon.
Waaw. Man bu du woon Sonko du ma xam luy zircon de. Phosphate ci Sonko. Dégg nga, lithium Sonko, ilménite Sonko. Man daal pétrole ak gaz laa xamoon ak fer. Waaye ay lithium, ay ilménite, ay soufre, ressource naturelle ak lan lay jëriñum réew. Bu du woon Sonko du ma ko xam. Kon élevé na ma, étudier naa. Kon kooku déjà ñun bu ñu yemoon foofu rek pertuñu. Moo tax démb Diomaye dafa wax ne avant projet. Ma daal di ñëw ne kon avant projet Sonko ak projet. Avant projet mooy Sonko 2016 la lay wax ne la contrat pétrole yi baaxul, du ngeen ko fi defee. Xëpp ci kaani ba BBC ñëw fi.
Waaw.
Boo xoolee ragal la Cosmos ak BP tàmbali woon ba BBC laay wax. Cosmos ak BP ragal tàmbali woon a ragal. Ndax coow li tax tubaab mi maanaam ab sàcc bëggut coow. Sonko moo njëkk a xëpp coow ci affaire pétrole.
Waaw.
Mosoo dégg benn politicien buy wax ci nit ñi maanaam ressources naturelles au Sénégal yi. Moo ci njëkk coow ci bind ci téere xëpp ci kaani ba gaañu ragal.
Waaw.
Mu ne leen lii ngeen di signé su ma faloo dinaa ko dindi. Loolu 2016 la.
Waaw.
Ñu ñëw ba 2026. Bi mu koy wax ñi xam pétrole dañoo naan kii moo ñeme Yàlla, kii ab dof la. Mu falu ba 2016 ba 2026 falu na, renégocier na ko, nangu na mbir ma. Na mu ko waxee woon. Moo tax ma ne avant projet. Xam nga mooy kan? Mooy Sonko muy wax dinaa renégocier contrat yi.
Waaw.
Sonko muy wax ne France su ngeen waxtaanut ak Afrique ay ndaw dinañ judd weñ seen loxo nangu génne leen Afrique. France gëmu ko. Sonko xeetu nit yi mu doon. Soo demee ci juif yi ak ci américains yeeg yeneen dëkk yu développé yi, nit ñi nga xam ne mën nañoo xalaat ci ëllëgu réew.
Waaw.
Ne lii mooy am, loola am, maanaam nit ñu ber la ñuy doon, ñu fonk leen. Sonko da lay wax ne la day wax France ne ko soo ñëwul lii mooy xew, ñëw na, am na. Mu ne Macky Sall kaay organiser élection yu leer te dem defar sa carrière internationale. Moo gën ci yow. Macky Sall defu ko, tey mi ngi nii nekk ci carrière internationale am. Maanaam nam war a demee demee wu ni.
Waaw.
Sonko mooy wax Macky Sall mooy wax ne leen Sénégal ku ko mën a yor, maanaam ay bor ngay fay.
Waaw.
Wax ko ca 2018.
Waaw.
Moo nekk tey. Mooy ñëw ne det kase am na, ñii ni ñuy lebe am na lu ñu ciy nëbb.
Waaw.
Bi mu faloo gis nañ ko. Mooy ñëw ne FMI nii ngay doxale am na maanaam boo moytuwul da ngay yàq réew te mën nañ ko, maanaam FMI mën naa nit réew mën naa dox sans FMI.
Waaw.
Ba mu koy wax dañ doon wax kii daa dof. Ñëw na réew mi mi ngi dox sans FMI.
Waaw.
Maanaam avant procès Sonko lu mu la wax rek.
Waaw.
Maanaam bi mu yegsee gis nga ko. Kon li ñu gisagul.
Waaw.
Nan ko yemaleegi li mu doon wax te gisuñ tañ gis ko. Benn bi njëkk mooy yaakaar teraanga mooy lan?
Waaw.
Maanaam ab bologu gaz la, ndax ñi ñuy déglu tamit léeg-léeg di ca bëri ñoom duñu dégg tubaab. Maanaam ab teenub gaz la, teen boo xam ne gaz la def. Gaz bi mu def ak pétrole ak gaz la rek. Maanaam mën naa yor courant ci Sénégal lu tolloog 200 at jëm 300 at. Gis naa benn vidéo dama ko doon wër ci suba gisuma ko. Macky Sall dafa wax ne gaz bi doyewuñ ko dara. Waaw, experts yi ko experts yi la yaakaar te experts yi loolu lañ gëm. Billaahi loolu la wax ne doyewuñ ko dara.
Waaw.
Jaay dong lañ ko mën def ko nañ koy jaay.
Waaw.
Loolu lañ gëm la woon Ablaye Wade.
Waaw.
Ablaye Wade jox leen ko en janvier 2012, Macky Sall ñoo dëggal ko. Sonko ne leen gaz mooy addina, nga naan doyewu leen ko dara. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñu naan kii dafa wérul quoi, kii booy bi day gént. Populiste la, loolu lañ ko doon wax.
Waaw.
Mu ne lii mooy addina. Léegi gaz boobu nag maanaam Sénégal ñëw na, Sonko ñëw na renégocier ko, jël ko ci loxoy tubaab yi.
Waaw.
Bi mu ko jëlee ci loxoy tubaab yi, léegi lan moo judd mooy mënu koo yor, maanaam Sénégal mënu koo yor. Dañuy wax rek. Seen maanaam nu mu tuddati Petrosen. Ñu ngi nuyu Aline Gueye nga xam ne patriote pire la, daanaka liggéey bi lu ñu bëree bëree bëri. Maanaam ci loxoom la jaar, ndax Sonko moom la ci wóolu woon jiital ko. Ak Birame Souleye Diop. Ak Moussa Ndir ñoom maa ngi leen di sant di leen gërëm. Maanaam ñu ne leen léegi mënoo ko renégocier lañ ko waxoon. Mu renégocier ko ba jël biteel, ñu naan ko mënoo tijji biteel bi, naan ko mënoo ko. Maanaam foofu la Sénégal toll. Te mën na ko.
Waaw.
Parce que gis nga Cosmos.
Waaw.
Ak BP gi ngay dégg.
Waaw.
Wallahi mënuñoo gasub teen, xamuñu nu ñuy gasab teen. Dafa am sama benn ba sama kooku sax sama maga ci man, ndax mi ngi tudd Serigne Cheikh Diakhaté. Ci Amérique kër pétrole yi gën a mag ci àddina bi fa lay liggéey.
Waaw.
Ñooñu ñoom ñoo am xam-xamu bënn teen. Xam nga lan la ñuy liggéeyee ñoom?
Waaw.
Kaay bënnal ma teen, ñu ñëw bënn ko. BP bu Sénégal ñëwee am gaz.
Waaw.
Day ñëw ne Sénégal léegi baal jox ma gaz bi ma kii ko ma lijjanti ko. Su ko ko joxee, day dem ci banque yi.
Waaw.
Leb 400 milliards.
Waaw.
Bu lebee 400 milliards dem ca ñooña may wax ñoom Sëñ Cheikh Diakhaté.
Waaw.
Fay leen.
Waaw.
Ñu ñëw bënnal ko teen bi. Dem moom mu toog di tànk di jaay.
Ok.
Waaye léegi Sénégal kan moo ko dàq dem ci banque bi leb 400 milliards, dem ca États-Unis ca këri pétrole yu mag yi ne kaay leen bënnal ma.
Waaw,
Suñ ko bënnalee mu ñëw toog di jaay. Loolu la ñu naxee donc.
Bënn kat.
Bënn dong naa ñoom jaay tànk di jaay la ñuy def, mais duñ bënn kat.
Tànk jaay.
Léegi nag bu ñu defee 400 milliards, xam nga 20 ans la ñuy yor pétrole bi, xam nga 20 ans boo ko calculé li ñuy génne ci xaalis xam nga ñaata la? 24 000 milliards.
Maanaam BP ak Cosmos dañu am ci kaw Sénégal 20 000 milliards. Maanaam 20 000 milliards la ñu am ci kaw ndoddu Sénégal ci tànk di jaay.
Ci tànk.
Sénégal nag ñu leen léegi lii da ngeen di puus bu dee tànkum tànk jaay maa leen ko dàq.
Waaw, maa
Léegi nag biñ jotee ci affaire bi, Sénégal dafa soxla 1800 milliards pour mën a yoral boppam mbir mi. 1800 milliards yooyu, fi mu ne nii xam nga la ñuy wax mooy Sénégal mënu koo am nangam nangam. Xam nga dafa am lu ñuy wax Macky Sall dafa gëm maanaam économie extravertie, mooy loo am problème demal ci tubaab yi ñu réglé ko, mais affaire bi na réglé rek. Moo xam tubaab ba ko réglé. Sonko dafa gëm maanaam auto centré. Mooy auto centré mooy auto mooy économie endogène. Mooy maanaam nit ñi ñooy defal bopp seen mbir. Ñooy defaral bopp seen mbir. Maanaam am naa tey tool damaa war a bay. Bu dee Macky Sall day def day dem ca biti. Mooy extraverti yi, mooy dem day dem ci tubaab yi ne leen indi leen xaalis ñëw leen bay ko. Suñ paree ñu mën nañ koo lekk de, waaye duñ moomuñu ko. Ndax dañ koo bokk ak ñi ko financé. Bu dee Sonko nag daan auto centré, auto financé, autosuffisance. Doo ko jël mooy dama koy xëcc ci sama bopp, téel ko sama bopp, financé ko sama bopp, maamal ko sama bopp. Loolu moo tax dinañ jublu ci Sénégalais yi lebal état du Sénégal 1800 milliards. Gëm naa ne deux semaines sax ëpp na. Ñu am 1800 milliards. Suñ tijjee fonds yi ne nañ ñëw lebal réew mi. Ko am 10 millions, ko am 1 million, ko am 500 mille leble. Su paree état bi da lay fay. Nga moom sa yëf. Su ko defee loolu li muy jur mooy Sénégal day moomal boppam këru pétrole googu. Léegi nag Sénégal bu defee ay lijjanti ba moom mbir mi, lan lay jariñ réew mi? Ah, mooy dafa am ci àddina bi lu ñuy wax les quatre pays dragons yu Asie.
Quatre pays dragon.
Waaw, Asie.
Mooy
Muy Hongrie ak Singapour ak Taïwan ak Corée.
Corée.
Dañoo nekk ay réew, mooy les pays de ville, mooy ay réew yu xaw a ndaw lañ. 1960 daanaka kenn mënu leen woon a tudd fenn ci àddina bi ci wàllu am alal. Fi mu ne nii maanaam dañoo bokk ci réew yi ëpp alal ci àddina. Léegi nag diggante bi ñu développé ñoom dafa gaaw, daanaka diggante bët la ak nopp, dafa gaaw. Gaaw googu nag mooy tax ñu naan leen yéen maanaam seen développement dragon la, daa gaaw daal. Moo ñu tax les pays dragon. Quatre pays la ci àddina bi yëpp. Jàpp naa ne Sénégal mooy ni cinquième.
Ah bon?
Nekkuma fanatique nag, mais déglu leen bu baax li may wax. Les quatre pays dragon yëpp, demal Google wala nga dem ci ku la neex nga gëstu. Li leen def, li leen jox développement bu gaaw bañ leen di wooyee dragon, mooy dañoo am li ñuy wax autosuffisance énergétique, mooy seen wàllu courant.
Énergétique.
Waaw, seen wàllu courant dafa doy sëkk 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 te seeru. Dégg nga, bi ñu amee loolu ñu dawal intelligence, wàññi seen i impôt. Ba noppi masse salariale, maanaam jël ak nit ci Allemagne di ko liggéeyloo. Boo jëlee ak nit ci Singapour di ko liggéeyloo dafa gën a yomb lool.
Main d'œuvre bi.
Main d'œuvre bi daa yomb. Taxi yi yomb. Courant bi doy te yomb. Léegi nag ñiy def entreprise yi def délocalisé wu. Parce que foofa boo fa demee kon sa bénéfice day yokk. Entreprise yu bari daw dugg ci dëkk yooyu. Dëkk yooyu bi entreprise yi dawee ñëw rek, dëkk yi yéeg. Lii moo leen boole ci àddina bi. Sénégal nag tey, maanaam fii ak 3 at, li may wax nag lu wóor la, maanaam renégocier nañ mbir mi ba ñoo ko moom. Defar bënn teen yi doxal rek, maanaam organiser ko rek moo ci des. Fii ak 3 at. Maanaam Sénégal day bokk ci réew yi nga xam ne population am rëyut rëyut, waaye courant bu doy moo fi nekk.
Courant bu doy.
Bu doy. Su boobaa entreprise bu ne ci àddina bu ko neexee ñëw Sénégal samp doxal. Su boobaa doomi maanaam entreprise boobu day yanu ay nit ay Allemagne di leen andi. Doomi Sénégal yi ñooy liggéey ci entreprise yooyu. Li fiy nekk ci entreprise tamit, maanaam seen li ñuy seq ak état bi xëjut ci soxlay askan wi. Maanaam réew mi day daal di bokk ci boo nee Singapour tey ne Corée ne Taïwan mën nga ne Sénégal. Loolu lay jariñ. Lan lay jariñ sénégalais bi? Mooy fii ak 3 ans, maanaam 2029 jàpp 2030. Ab sénégalais bu daan fay 100 000 francs courant, day fay maanaam mënta fay mën maanaam li ngay fay mënta bareete ba àgg 50 000. Day jógee ci 100 000, dootu li ngay fay dootu mat 50 000. Te bu demee ba mbir mi diju loolu, bu maanaam bu mbir mi toog ba toog, maanaam sénégalais yi di nga am courant, ndox, ma courant, climatiseur, machine à laver ci kër ak lampe ak télé, te doo fay courant. Wala booy fay courant, li ngay fay day néew néew goo xam ne bu ko Senelec doon topp di ko jël si wala di ko lijjanti, da koy perte loo. Mi ngi mel ne nit ngay dem di ko fayee ko ci 100 francs day néew, wala 100 day néew, maanaam day néew ci Senelec. Li ngay mën a jur mooy nit ki day fay courant par at. Sénégal dina egg si foofu, man maa leen ko wax, bind leen ko. Fii ak 2030 di ngeen ko gis. Incha allahu.
Incha Allah.
Loolu benn la. Te courant, Ousmane Sonko dafa teel a xam ne nit mooy jëmm, courant mooy ruu. Maanaam courant, xoolal bu ñu ko pertoon tey ci réew mi, lan la ñuy ñàkk?
Musiba.
Maanaam Walfadjri bu ñëwoon courant amatut. Walfadjri moom dootu am.
Dootu am, waaw.
Téléphone dootu am, ndax il faut ñu chargé. Maanaam courant mooy doxal lépp. Tailleur bi ñëw, bu jotee ci courant bu doy te yomb, lan la koy jariñ? Hôpital bi lan la koy jariñ? École bi lan la koy jariñ? Ministre métallique bi lan la koy jariñ? Ministre bois bi lan la koy jariñ? Kii transformé, kii lu ne lu nit di def rek. Maanaam bu jotee ci courant bu yomb te doy, amam yokk. Loolu la Ousmane Sonko bët boobu la Ousmane Sonko teg te réussir na ko. Beneen bi ci des mu di maanaam nga xam ne da koy jariñaat mooy tey boo demee Guinée, mooy tukkeem bi mu fi defoon dem Sierra Leone, Guinée, mooy bauxite, fer ak armignon. Dëkk yii ñoo ko am, dëkk yi ñu frontière ol. Waaye ñun amuñu courant bu doy, ñoom amuñu courant bu doy. Li mu leen jural mooy dañ koy sulli ci suuf si noonu, daa koy jaay. Léegi nag Sénégal ci man ma ne Ousmane Sonko fexe na ba njëkk Sénégal njëkk naa am courant bu doy ci Afrique gii. Léegi nag li muy jur mooy Guinée au lieu mu jël bauxite bi jaayi ko. Da koy dugal Sénégal. Ñu transformé ko, ñu doog koo jaay. Alal gi ci Sénégal di jëlee ak gi ci Guinée di jëlee, léegi nga dégg Guinée nekk pays développé, man maa la ko wax. Wallahi bu amee ko koy transformé mu doog a jaay, li ca nekk ci alal xajut ci Guinée, xajut ci Sierra Leone. Maanaam lii man maa la ko wax. Talu nekk la. Bu loolu weesoo nga ñëw ci SAR 2. SAR 2 nii nii mi ngi en chantier di dox. Su paree, maanaam pétrole, maanaam gasoil ak essence dootuñu ko jël ci biti, maanaam di ko indi Sénégal. Fii lañ koy toggee, ci pétrole bi la ñuy jël toggee ko fi. Li muy wàññi ci wàllu gasoil ak essence, maanaam dana wàññi ko lool fii ci Sénégal. Moo tax safoor si di geraw nan xaar tuuti Sonko ñëw rek. Bu soobee Yàlla yéen ñëpp ci lëmbal ngeen di mujj. Ndax waaw, comprendre nga?
Waaw.
Bu dee wàllu courant tamit, li may wax nii ci wàllu courant 2027 la jëm. Waaye dafa am beneen bu ñuy wax West African Energy. Mooy bii nga xam ne da doon daanaka 45% defe naa ci Sénélec. Moom moo ko moomoon. Li mu doon def mooy Sénégal la ko moom de, ba noppi ñeneen ay homme d'affaires jël ko téye ko. Ñaar lañ doon def, mooy dañuy togg courant bi di ko jaay Sénélec ci prix bu cher, Sénélec di ko jaayaat Sénégal. Te dañoo signé woon ak Sénégal ne ko luñ mën a togg, su demoon ba Sénélec soxlawu ko, yaa koy fay. Léegi nag Sonko renégocié na loolu ba Sénélec, Sénégal moo ko moomal boppam. Léegi son bu dama doon jaay, ma dem jaay Sanjoogu. Léegi loolu amatul. Maanaam Sanjoogu man maa lay jaay directement, son bi mi la doon jaay génn na ci. Kon li ci son bi doon am dañ ko ciy dagg. Maanaam fii ak du mat 2 at, maanaam dinañ gis wàññi ko waatu courant ci jamono ju soriwul dara sax, du mat at. Incha Allah danañ gis wàññi ko courant bu trop dina amaat. Bu ñu demee ba 2030 nag, Sénégal daanaka nit dootu fay courant wala ci prix bu tuuti boo xam ne daanaka du fay. Loolu mooy li am. Suñu jógee ci loolu, Sonko renégocié na li ñuy wax phosphate. Phosphate lan la? Mooy li Inde yi di jëlee Sénégal fii ak tubaab yi depuis 1948. Lan la? Mooy defar engrais ak urée. Engrais bu amul mbay du am. Engrais nag bu maanaam nan ngay nangoo yow ñu ñëw jël fii phosphate bi yóbbu Inde defar ko engrais, ñëwaat jaay na ko. Ah, xam nga loolu Sonko nag dafa ñëw nangu phosphate bi, ñu koy defaree ci réew mi léegi.
Problème nga waaw.
Mooy engrais Sénégal lañ koy defaree. Loolu lan lay jëriñ Sénégal? Mooy dafa ñaar engrais, ñaar la. Mooy dafa am engrais d'une manière générale. Mooy nu mu tuddati, fàtte naa nu ñu koy waxee ci tubaab.
Mooy kii rek mooy.
Sandring defe naa lañ koy wax. Sandring mooy d'une manière générale lay doon, mooy engrais boo xam ne da ngay defar rek ca Inde, yow son bi daal di ñëw rek xëpp ci réew mi. Waa Louga ñëw jël, waa Ndar ñëw jël. Mooy da ngaa ñëw fekk taalibe Baye Niass ni ma doon tooñe dem benn taalibe Baye xam ne dañoo Waaw, taille standard.
Taille standard rek.
Léegi da ngay ñëw rek daan ne léegi taalibe Baye dañoo bëgg mbaxana yi ak mbubb yi ak dàll yi, nga dem jënd ci deux, nga jënd ci 1 million dàll, ñëw xëpp leen nit kenn ku ne na jël. Mën ngaa jël aw dàll fekk ëpp na la.
Ëpp na la, waaw.
Mën ngaa jël aw dàll fekk manqué na la. Mën ngaa jël aw dàll fekk jot na la. Mooy standard bi. Léegi nag loolu li muy jur mooy mën ngaa jël yóbbu Louga, mbay ma baax. Kii jël yóbbu Ziguinchor, mbay ma baaxut, parce que préparé wuñ ko. Léegi bu dee nag fii la ñuy defaree engrais, maanaam da ngay def taillé sur mesure, da ngay expert yi dañuy dem Louga xool suuf sa, tibb ko, ñëw jël ci engrais bi defaral ko Louga.
Engrais Louga.
Engrais Louga, def ci étiquette bi ne kuy bayee Louga, lii mooy sa engrais. Dem Ziguinchor ca suuf su tooy sa, tibb ko, xool, defaral ko engrais ne kuy bayee Ziguinchor, lii mooy sa engrais. Kuy bayee Kaolack ci suuf su joor si, lii mooy sa engrais. Kuy bayee Bawal, lii mooy sa engrais. Maanaam defar ko ay calendrier boo xam ne day normal. Boo ko defaree wut Sénégal nag, mënu koo defaree loolu, mënu Loolu nag la Sonko andi Sénégal.
Déedéet, mënoo ko def.
Soo gisee Maroc bu nu bayee muy sakkan lool, seen engrais dañ koo taillé sur mesure.
Sur mesure.
Dañ koo defar ba mu normal ak ñoom. Ñun nag defaruñ ko. Léegi nag loolu agsi na. Réew moo dugg ci àddina nag ba ci Maroc gii, baykat ya ñooy milliardaires yi. Ñi dul bay dem ci bureau yi, ñooñ ñooy pauvres yi. Sénégal nag ñiy bay ñooy pauvres yi, ñi dul bay ñooy milliardaires yi. Loolu nag Sonko jëlee na ko Sénégal. Te lii ma leen wax, bind leen ko ngeen denc ko. Saa bu ngeen déggee ñu ne lii ñuy defar ci jogo pare na ba fos ba maanaam engrais bi Sénégal lañ koy defaree, duñ ci teg 10 at, kuy wër milliardaire ab baykat ngay joxañ. Insha Allahu maa leen ko wax. Dégg nga, parce que loolu dong moo desoon. Maanaam li tax baykat yëpp di nekk ay milliardaire, baykatu Sénégal du nekk milliardaire, mooy amul woon engrais bu doy.
Amul woon
ba pare baax. Boo amee engrais bu doy tey, sénégalais bu bayee benn hectare, li mu ciy jëlee, bu ko marocain bayee, da ciy jëlee ñaaram ba ñettam. Kon bay marocain bi bu yàggee bu am xaalis. Sénégalais bi benn kii da koy raw lu bari. Loolu Sonko jeexal na ko. Te lii may wax nag, nekkul làmbatu, nekkul yéene Sonko lu baax rek di ko wax, nekkul bëgg a wax nangam. Te vidéo bi maa ngi ñi toog solo son téye leen ko. Bu ngeen ko dugalee ci seen Google yi fii ak 4 at, 3 at, lii ma leen wax da ngeen ko gis.
Incha Allah.
Dégg nga? Kon Sa Ndiogou, première ressource naturelle bi Sénégal am te war koo fonk mooy Sonko.
Mooy première ressource.
Waaw, mooy bopp bi Sonko mooy xel mu sell bi. Parce que nag neexut ba neexut, waaye Sénégal teg ko ci raay boo xam ne day am autosuffisance énergétique, mooy courant bu doy, ba lépp usine bu bëgg a dugg dugg fi liggéey. Mënoon nañoo toog 100 at di ko reewee rek te duñ ko am.
Dëgg la.
Jël ab baykat fekk ko mu nekk ab romb mu tilim, di war fas ak mbaam, nga jël baykat teg ko ci yoon wu muy nekk milliardaire. Mënoon nañ koo jéem 100 at di ko reefe te du am. Boo demee sax baykat dañ naan waa ji day fen rek, waaye ba 5 ans ci kanam ngeen xool. Dégg nga? Te àddina Sa Ndiogou, bu fekkente ne lekk yomb na ci Sénégal lool.
Essence yomb ba foo bëgg a tukki tukki. Courant yomb. Dund yomb, dund gi neex na.
Dëgg la.
Dund nit ñi soppiku na. Kon lan doon xeex noonu bay dem kaso.
Waaw.
Pertu nu ko.
Dëgg la.
Ndax bu ci kanam yi tuuti. Maanaam te lii may wax.
Waaw.
Sama maam ji may seetaan mi ngi mel ne ki tabaski tabaski.
Waaw.
Nga naan bàyyi du amum xar ren, bàyyi du amum xar, ba bàyyi dem daral. Indi xar mi. Ñu julli ji ba ñëw ba ne ko deqet rendi. Bay tàmbalee fees. Xam nga kon bu ci kanamee léegi bàyyi añ moom bu soobee Yàlla.
Waaw.
Foofu la mbir mi toll. Lu ma ci wax rek. Maanaam lenn def nañ ko ci këyit ba téye.
Waaw.
Lenn laa ngi nii, maanaam maçon yaa nga ca di waxee ko suul.
Ok.
Bu soobee Yàlla du yàgg dara ngeen teg ci seen i bët.
Yàlla na Yàlla Yàlla moo
Insha Allahu taala. Kon ñaanal leen Ousmane Sonko, Yàlla may ko wér.
Amin, amin, amin.
May ko gudd fan. Boppam boobu dara bañ ci sikk. Muy mën a xalaat bu baax. Di teg réew mi ci raay.
Amin.
Nu nit mu am ngoru. Wër ko kapp.
Waaw.
Ba dara du ko laal. Du stressé, du jaaxle, du banque.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah.
Di doxal bu ko defee billaahi. Réew mi bu ci kanamee ku tudd Singapour tudd Sénégal.
D'accord.
Wallahi lasim, grâce à Ousmane Sonko nag. Yàlla na ko Yàlla may wér.
Amin.
Te may ko gudd fan. Te ku koy pexeel, Yàlla na Yàlla dàq pexe ya.
Amin.
Li mu yéene réew mi, Yàlla na ko def.
Amin.
Ba mu yegg ci loxoom ci barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Amin. Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, temps bi jeex na tàkk fi mu toll nii, xuus nga ba dugg ci kii bi, moo tax sa loi bu seen loi bi ngeen voté woon foofu, Cheikh Bara, ngir ñëw ci day xaw a compliqué parce que sinon.
Tey ma cee def ñaari baat rek te jox sax.
Ah.
Waaw, tey li ma doon wax damaa neex lool.
Waaw, léegi kon laaj ko loi bi, son bi moo ñoo agsi nañ ci waxtu son bi laaj ko ci loi bi.
Déedéet Alaaji, comme Non, non, Alaaji, doxalal, comme yaa ngi téye fii, doxalal, man may naa la sama
Te léegi ñu laaj ko victime
Laaj ma ci loi bi rek.
Laaj ko ci loi bi.
Sooy laaj daa neex sax.
Laaj ko ci loi bi.
Waaw, d'accord. Waaw, léegi ginnaaw bi ngeen
Yëmb rek de wër na Sëñ Tuubaa.
Ba tey laaj.
Maa ngi la gis ngay Maa ngi la gis ngay laaj maanaam sama bu dee yeewu na fi ba nekk.
Diop. Léegi Diop, xam nga ñuy def.
Démb bi may seetaan, démb barki démb ci bëccëg.
Ndeysaan.
Sama bi yeewu na.
Ab dongo daara bi laaj rek la. Mi ngi Waaw, loi bi de voté ngeen ba pare, ñu bari na ñu ngi naan opposants yi dañuy attaqué loi bi.
Waaw, loi bi de moom. Xam nga sa loi bi sax daa dugganteeg li ñu doon def, kii li nga doon wax lo assemblée la.
Ah, moo caay.
Ah, caay ji kay assemblée la xew.
Waaw.
Caay assemblée la.
Waaw, nee nañ nag ñu ngi leen di xaar conseil. Léegi ginnaaw bi ngeen voté ba pare nag, jàpp nañu ne ñu ngi leen di xaar ci conseil constitutionnel. Jàpp ngeen ni loolu dina ci am attaqué, bu ñu ko attaqué conseil constitutionnel dina ko kii?
Yaakaaruma ko nag. Xam nga lu tax?
Waaw.
Bassirou Diomaye Faye ak Mimi Touré dañoo ànd di xeex candidature Macky Sall national et international. Te nëbbuñu ko, làquñu. Mag jo Bassirou Diomaye Faye ak Mimi Touré ñëwaat Sénégal gi di xeex suñ loi bii bañ mu jàll. Géntuma nag man waa kër Macky Sall yi ak Macky Sall li mu daj ci ñoom. Nga xam ne Macky daanaka nag lu baree bari lu mu def 50-50 la, daa am lu mu def. Waaye gaayam yi danoo def de. Li tax Sénégalais yi mere ko ba dàq ko. Buñ ci dindi woon li gaayam yi def, 50 ciy des. Macky def. Kon jàpp ma ne ñoom diggante bi war nañ fee mën a trahir Macky Sall ba mën a bàyyi kuy xeex Macky Sall te nëbbu ko, nga ànd ak moom di xeex loo xam ne bu paree Mimi mooy dugg ci ruq bi di pooj. Loolu defe naa ne man waa kër Macky Sall duñ ko def. Te Diomaye dafa am droit bu wóor ci def appel. Moom président de la République am na ci droit. Ñoom Aïssata Tall Sall am droit bu wóor ci def appel. Mais pourquoi ñoom ñi jël seen droit moom duñ di xeexal Diomaye, nañ bàyyi Diomaye appel.
Ah, def appel.
Waaw, man de loolu laa yaakaar, pour que sax ñu def benn manière buy wan Diomaye ne ko ni ngay xeex Macky Sall naqari na.
Waaw, oui.
Man loolu laa gis.
Ok.
Waaw.
Kon jàpp nga loi bi dina jàll.
Loi bi moom, même buñ ko attaqué woon, man gisuma fu ko nit mën a attaqué, parce que loi boo xam ne day tax ñëpp bokk.
Waaw.
Man wax dëgg Yàlla, loolu moom ku koy attaqué, man looy attaqué laa xamul. Ah.
D'accord.
Te loi bi dañ ne dañ koo taayee sur mesure ci Ousmane Sonko. Déedéet, loi bi dañ koo taayee sur mesure ci sama xarit Ndiagne Diop, maire Bambilor.
Ah, moom ci la bokkoon.
Déedéet, moom dañ koo daan 6 mois sursis. Moo nekk Moo nekk maire Bambilor si 20 ans, defe naa mat na ko.
Te kuñ daan sursis doo kii. Waaw.
Bëgg a nekkaat maire. Ah, su fekkente ne dañ koo daan 6 mois sursis, moom fi mu ne nii da doon génn ga.
Génn géew.
Pare na ci.
Loi bii ñu naan Sonko lañ ko woteel, maanaam Ndiagne Diop ngay pooj. Parce que moom gis na ci boppam.
Waaw.
Moustapha Diop mais ca kaso ba ñu mën a xëy daan ko fii 6 mois. Mais loi bi loi am la. Farba Ngom mii génn, mën nañ koo woo suba atte ko daan ko ni loi bi loi am la.
Ok.
Ah.
Waaw.
Loi bi kay sax dafa am loo xamante ne ba ci Barth.
Waaw.
Dégg nga, kon loi bi jàpp naa nañ ko taayee sur mesure sax ci opposition bi laay wax. Xam nga lu tax? Ñun loi bi dañ cey dindi ku def diffamation, buñ la daanee léegi bokkatu ci. Xam nga gars yi yombal nañ leen kon ñu mën a yokk seen i fen tuuti.
Waaw.
Te moom ñun la ne fenal. Ah, Sadio Maa yokk yéen fen yi.
Koo gis. Yéen la ñuy fenal.
Ah, gravité fen lañ la wàññi da gars yi fen képp la ñuy def. Ah, léegi xoolal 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 lañ ko remplacé. Ku def détournement deniers publics, dootoo nekk candidat.
Waaw. Waaw.
Pourtant ñun suñu gars yëpp deniers publics la ñu yor.
Waaw.
Pape Djibril yorul deniers publics.
Déedéet.
Ah, Alsa Thierno Alassane yorul deniers publics.
Anta.
Ah, Anta Babacar Ngom yorul deniers publics. Ñoom kon loi bi mënu leen a dal fenn. Ah, te la leen mënoon a dal mooy yokk waxi jàmbur, maanaam meew mi léegi bàyyi nañ leen ñu mën koo suukar ci dëkk bi te kenn du ci wax dara. Mais ñun bu ñu neexoon ko ñu ne ah, loi bi kat day dal ci kaw El Malick ñoom ak Birame Souleye, parce que ëllëg mën nañoo xëy suba maanaam këf yëfi jàmbur ñu ne leen daan leen. Te ñooñu ñoo war a nekk président de la République gannaaw Sonko. Ah, ak ñoom ngeen dem ba Touré yi, ñoom Sami Sène. Te pourtant ku ci nekk tey mën ngay xëy ñu collé le motif ci dara. Kon loi bi dañ ko taillé sur mesure ci opposition bi. Waaw, ñu leen léegi da ngeen di meew te du meew mi du leen wàññi dara.
Gratuite. Meew gratuite. Kon sooy bu loi bi amu ci lu ci Sonko bénéficié wu. Macky Sall mënut a gën a sérieux Diomaye nag. Xanaa Macky Sall bi mu bëggee daan Sonko, bëgg mu génn ci élection yi, mais da koo ne ko da koo rajo ci liste, jox notifié ko ko, ñu dem ci yoon. Mais Diomaye moom, kon Sonko moom day nekk ci biir liste yi. Notifié woo ko ko, rajo woo ko ko, xëy na daanaka bokkoo de, bokkoo, bokkoo, loolu daa mën a ne.
Mais Cheikh, daa am lu ma xool, nga baal ma. Ñoom attaque bi ñu bëgg attaquer loi bi, xam na ni mënuñu màbbal loi bi. Mais daa am lu ñu visé, mooy la rétroactivité de la loi. Loolu leen bëgg a daaneel, parce que loi dana ci kanam lay xool, du gestu. Mais ñoom, le fait que loi bi di dellu ginnaaw 29 bi 30 bi ngeen dugal. Dégg naa loolu moo indi ñoom, bu dee recours am na, loolu la ñuy visé. Xam na ni conseil constitutionnel mënul daaneel lépp.
Rétroactif bi, principe loi la bu leer naññi, bokk ci constitution. Niñ mayee député mu defar loi, noonu lañ ko mayee mu ne loi bii dafay def rétroactif. Loolu principe droit bu leer la boo xam ne kenn mënu koo dindi.
Yëg nga ni foofu la ñuy dàq.
Kenn mënu koo dindi. Loolu su fekkee dañoo bëgg léegi député bi mooy Député bi moom lay neex mu ne lii day rétroactif, te def nañ bi ñu ko defee sax, Ablaye Tall defaat na ci beneen amendement boo xam ne pour gën koo wóoral, gën koo leeral.
Maanaam bu leen conseil mënul mu may leen loolu.
Su ñu demee tamit, loolu conseil bi mënu ci dara. Voilà, Sonko li mu bëgg mooy 2029 buy daan gars yi.
Incha Allah.
Li ñu daan wax du am coow du jib, ah koy loolu, waaw.
Mooy jaamaan.
Waaw, jaamal wax du am coow du jib boobu leen bëgg a may. Da leen a bëgg a dóor 90 % yoo xam ne bon paree ñëppay noppi.
Mais sëriñ bi nag nee na bii yoon kuñ daaneel nañ la xëlam.
Waaw, sëñ Abi ba ma ko waxoon de, nee na Sonko comme daan bu noppee na wut doom xelam la bala ma ko wedd.
Parce que sinon mën nañ ko wet.
Mais donc léegi Léegi Li Maître Tall wax leer na, mais dafa am un beneen problème, mooy depuis nguur gi falu, boo leen demee Cour suprême doo leen am ndam, boo leen demee conseil constitutionnel doo leen am ndam.
Sëñ bi wax na dëgg. Dañ la xalam de ba mu leer.
Est-ce que am nga yaakaar ci ni bii dinañ ko atte ni ngeen ko bëggee yéen?
Noonu li ñu doon xeex mooy démocratie. Ñu ngi naan dañ leen lu ngeen dem conseil constitutionnel dindi ko. Macky Sall bi mu fi nekkee, lu mu yóbbu conseil, conseil nangu. Loolu lañ doon bañ, di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex. Gis nga démocratie, bu ñu koy xeex, ku yabu jóg, bu kenn tëdd naan bokkuma ci. Gis nga ba ñuy xeex démocratie, Farba dafa taxawoon naan du fi amee. Cour suprême bu normal, atte bu normal, moo tax tey mu mën a dem Cour suprême, ñu atte ko fa ne ko dañ laa delloo koy àqam, mu dem ñibbi. Pourtant ba ñuy xeex loolu ne daa war a am Sénégal, moom da doon xeex ne du fi amee. Moo tax ñun ñoo xeexoon pour juge libre dina di mën a teg lu ñu bëgg a teg. Waaw, am na nag.
Yéen a xeexoon, ñoom Farba di jariñ.
Waaw. Ñëppay jariñ. Démocratie moom da ngay xeex ne ñëppay jariñ, mooy dëgg ci penc. Waaw, am jeexal nga xanaa?
Waaw, daanaka de.
Ah, Thierno Alassane Sa ki nu mu tuddati, Seydou Kane daal.
Waaw.
Damay joxe benn révélation rek. Seydou ah Seydou Kane dajale na maanaam journaliste yëpp. Del xool mardi, mercredi, sam lundi, mardi, in yëpp dana jëmaat ci ASER ak Intermac bi.
Tey la tàmbali.
Ñoom Thierno léegi ñu tàmbaliwaat am liggéey.
Mais Mimi dafa woote woon démb.
Parce que moom dafa am ay problème ci Intermac bi, am problème ci ASER. ASER dañ ko jekk fi mu ne nii, am problème ci affaire ndawam soosu mu ëmbaloon, naan ko yàqal yàqal ëmb bi.
Kooku def loolu.
Seydou Kane.
Bul sori.
Waaw, ah, ay audio yu leer nañ, man du ma fenal. Moo ko ay audio yu wóor la, mu naan ko dindil ëmb bi, dama naan rek dindil ëmb bi.
Ndaw si daa amul
Problème yooyu noonu yëpp nag dafay nekk, moo tax dafa bëgg a defaat attaque bu fort. Ay avocat sax ñii nii ñu ngi bind bâtonnier bi, xaw ma nag bâtonnier dana leen bàyyi ñëw dugg ci affaire yu bassesse yooyu, xaw ma, mais ñi ngi xaar, ñu ngi bind bâtonnier bi pour ñëw ñoom itam mën a def conférence de presse. Attaque daal la bëgg a def semaine bi daal. Bu leen affaire baree rek, xam leen Seydou Kane ñëwati ak milliards yu bari.
Mais Mimi woote démb na.
Léegi comme kii nee na.
Démb na.
Lu mu wax?
Mimi mi woote démb.
Mère Sène Sala.
Waaw.
Lu mu wax?
Waaw.
Dafa woote démb de, est-ce que kii wu leen yéen?
Loolu barki démb la woon.
Barki démb wala démb.
Waaw. Kii na léegi comme nee na li des bariwut. Léegi caaye way juru jàmbur wi ngeen nekkoon ci assemblée ya nag, comme daanaka loolu laa bëggoon a jël, ndax moom bàyyam néewut assemblée. May mu ne lu tax mu tudd fa caaye bàyyi jàmbur?
Waaw, xam nga loolu ñoom entre jigéen la daal seen biir.
Waaw.
Anta ñëw na sànni benn pic, ñu may mën a bëxa ñëw tontu ko. Loolu entre ñoom la, xam naa ne du naqari Anta. Waaye man xam nga paa bi nag day sama papa. Dama ko loolu moom.
Ah, yow? Ndeysaan.
Babacar Ngom Sedima.
Ndeysaan.
Mais xam nga nag boo amee baay bu bari bayre.
Ndeysaan.
Xam nga député yi, man fii ne boo leen laajoon sama baay xamuñ ko.
Ndeysaan.
Bari na fa député yoo xam ne boo leen laajoon kan mooy baayu diw xamuñ ko, mais Anta moom ku ko tudd tudd Babacar Ngom. Moo tax yooyu du ko naqari. Parce que baayam dafa am bayre, am daraja ci réew mi.
D'accord.
Kon yooyu ay pigu politique la nag ay.
D'accord.
Garaawut daal.
Garaawut.
Waaw, waaye caaya ji nag, caaya assemblée bi maa waroon tontu laaj.